Frère, les gens ont découvert le goût de la vérité. Et ça a un goût particulier et très agréable. Parce que pendant que ñun ñu ngi ñuy fen, di ñu matte, di ñu sonal, ñoom ñu yor seen business quoi, di doxal. Millions yi di circuler ci seen biir, milliards yi di circuler ci seen biir, et puis mu am ci ñoo xamante ne seen yoon nekku ci, ce sont des innocents qui n'ont pas demandé quoi que ce soit. Waaye ñoom it war ngaa mën a xam nag, wax dëgg Yàlla, Adama Faye ak Pathé Faye ci bokk yam. Te ne ku ko laa jënd dafa am procédure booy jaar. Daa am këyit yu la war a war, c'est-à-dire que parfois aussi ndax bi man damay yaakaar ne xanaa lii sax dafa amub gàllaaj. Yow ñëw rek ndax la nii gëlëmal la, nga yëkkati say xaalis joxe. Toog di xaar këyit boo xamante ne doo ko jot. Nga porter plainte, amul suite. Porter waat plainte, amul suite. Il a fallu que juumaay ñëw pour que yëf yi commencé sotti. Kon kay juumaay nag, wax dëgg Yàlla, finalement bu nu ko waxati dara, nan ko wax rek ne ko réseau bi nga dugg fii, nga dugg nii, fii baax na, ni nga jotee traqué nii baax na, traqué ñeneen ña ca des, na yeneen sàcc yi wane yeneen sàcc yi, wala ñiy topp sàcc yi topp sàcc yi.
D'accord.
Ñi topp sàcc yi topp sàcc yi, bu boobaa di naan kan la ci liste bi, keneen ku ci tegu.
Nab yaa ngi ree nag, waaye xam nga dëkk bi am sàcc bu mag, am sàcc bu ndaw, am ñu koy sàccale. Am ñoo xam boo sàccee ba pare ñoo lay rawaleel. Affaire bi mafia la. Xam nga Doro Gueye mi ngi tudd président de la République, ñu naan non non da ko tudd parce que du tontu wala président du wax. Amul fit jékki-jékki noonu rek ci ay audition mu tudd turu président de la République. Donc am na lu ci am. Te li ci am wax na ko, muy mission yi mu ko noonu defaral, mission secrète yi ba tey waxaguñu mission yi lan la. Léegi ñu ñëw ci kaawu Adama Faye. Yaa ngi imagine 2022 ba léegi yow nga plainte, kenn jàpp ko. Ndaxte lan, dem nga ba xam ne kii frère première dame la, nga teg sa tànk. Tey ñu ñëw jàpp ko, ñeneen yi di yuuxu, ñeneen ñi naan noonu wàllum politique la. Frère première dame mooy kan? Première dame mooy kan? Nit la comme ñun. Nekk président de la République sax waru laa may sañ-sañ ngay def lu la neex ci dëkk bi. Xam nga fii lan moo am? Yaa ngi koy wax léegi ne lan moo tax président Diomaye ñëw rek nit ñi commencé wax affaire terrain ñi sàcc. Xam lan moo tax? Dañoo jàpp kenn ci wàllum terrain, am ñoo xam dañoo tiitoon toog. Parce que xam nañu bu ñu plainté du mujj fenn, dañuy bàyyi seen liggéey dem di jaabante ba dee. Du ñu obtenir gain de cause. Léegi benn mbir am na ñu dem. Ñii ngay gis nii nekkul plainte bu bees de. Xam nga fekkoon lu bees sax nga ne dañ leen ko sant wala acharnement la wala wàllum politique moo ko lal. 2022 ba léegi ñaata at la?
3 ans. 2 ans.
2 ans. Léegi nga plainte pendant 2 ans.
Nous sommes en 2024.
Aw fi nga war a aw. Yóbbuwoo sax police, yóbbuwoo gendarmerie, yow procureur nga daal di dem saisir directement. Ne ko man kat diw laa joteel. Diw mii dafa lekk sama xaalis, nii la ko lekkee, lii la ñu séqoon. Mu ne waaw, ne gendarme yi yéen kat kii nee na diw daa lekk xaalisam, bu dee diw loolu am na, na fay xaalisam. Gendarme yi daal def commencé def enquête. Ñu ne diw moomu kat Adama Faye la tudd, waaye rakk première dame la. Nga ne andi leen ma këyit ci sama table, teg sa tànk pour lan? Adama Faye moo gën ndey kii wala moo gën bàyyi kii? Fi ñu ko juree lañ juree ki dafa yor xaalisam di jënd. Dafa am ñoo xam dañuy investir ci terrain. Am ñoo xam dañuy investir ci boutique. Am ñoo xam dañuy investir ci import export. Mu am confiance ci moom. Léegi ñu jëli ji ko, ñu bëgg a yuuxu naan waaw président Diomaye yi sàcc lañu. Yu mag ay sàcc lañu. Sàcc danga koy wax sàcc, kuy fen nga ne ko dangay fen.
Il faut appeler le chat.
Loolu moo fi nekk parce que xam nga lan moo tax lii escroc la.
Son nom.
Te man mën naa ko jàppee sax abus de confiance. Parce que nit ki bu la ñëwee ba nga am ci moom confiance, mu jël xaalisam jox la ko, nga abuser de sa confiance, loolu abus de confiance la.
Si, c'est de l'abus.
Kon nag xam nga lan mooy wax ji? Ñii ñuy fal ñii impôt domaine lañ nekkoon, xam nañu lu baax mbirum suuf, xam nañ nu ñuy jaayee suuf, xam nañ nu ñuy jëndee suuf. Donc ñi nga xam ne tey sàcc nañu suufu jàmbur nañ ko delloo, te ñoom amuñu sax prérogative bu jaay ay suuf. Nekk frère première dame may la fu la neex nga xool fii rek daal di koy dagg ne ko kaay ma jaay la, amul. Nit ñi tam d'une part dañoo war a yeewu. Parce que suuf daa am foo ko jëndee, daa am noo ko jëndee. Mënumaa gëm tey Pa Assane ñëw rek ne la
Daa am noo ko jëndee, effectivement.
Dëgg dëgg.
maa moom lii parce que damaa bokk kii, nga ne ko waaw kaay ma jox la sama xaalis, du ma ko def. Faut pas être naïf dans la vie.
Vraiment. Mhm.
Ñoom tam ñu ciy abusé. Tey Adama Faye moo feeñ la. Démb wax nañu Doro Gueye.
Mhm.
Toog leen ngeen di xaar ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bu ñu leen tuddee
Fii ak tabaski wala bu tabaski passé dar
loxo
Dar gémmiñ.
gémmiñ.
loxo dar gémmiñ. Ndax am na ñoo xam ci seen ay fonction ya ñu am, ndomb tànk ya ñu am, ci leen doon nag jël di ko utiliser ngir mën a dóor nit ñi.
Mhm.
Wàllum Doro Gueye wax ñu ne fii benn procureur de la République am na ci ñaari terrain.
Waaw.
Loolu bu instruction bi ñëwee dina ko leeral. Am na ci ñu ko ëpp ndomba tànk ñoo xam ne am nañ ci, laale nañ ci, takk nañ ci, ndax transaction yi ba muy am dañoo toog, dañoo fekk ba ñu signé.
Mhm. Mhm.
Ñoom dañ leen di woo instruction pour loola, c'est parce que juge bi amagul lenn lu leer ci loolu, mu dem ubbi instruction information judiciaire pour mën a xam kan ak kan ak kan moo ci taqee. Xam nga fii nag bu dara am ñu daal ne Diomaye la ak Sonko wala Ngoné la ak Paasan, déedéet, bu ñu ko sippi,
Ah, ñun de dañ koy ji ñun.
bu ñu ko jiñee nañ ko nangu.
Waaye dañ ko topp ba mu mat, te lépp luñ ci xam fii lañ koy toog wax ko askan bi. Ñu woo la téléphone taxul nga muñ ko, ñu xoqatal la taxul nga bañ koo wax, ñu saaga la ndey taxul nga bañ koo wax, dañ koy wax ndax ñoo ko def. Ku ko def, ku ko wax la bëgg. Nañu delloo xaalisu jàmbur yi nga xam ne sàcc nañ ko.
Il faut.
Yéen a ngi tudd Adama Faye, moom moo feeñ na, comme ni ma la ko waxee, des na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nar nañoo feeñ. Léegi nag comme dañ leen owoon ci njekk ne leen ñi sàccoon ak ñenn ñi nañu woote. Xam nga am na tey ku ñu jàpp ma ngay fay yu ndaw yi. Ay 10 millions, 15 millions, 40 millions yooyu mi ngi koy fay.
Waaw, yu ndaw ndawaan yi, ay 10, 20.
Waaye yu mag yi fay gu ko, te am na yeneen yoo xam ne daf ko nar a fekk si. Mooy li ma ko waxoon laa koy waxaat na boole ñu àndal.
Tey mu dee de.
Non, man kaay ma wax la nag, bi moom jaaxal na bu 600 bi bari na.
Parce que booy daanu bul nangu daanu yow kese, da ngeen ko bokkoon yéen ñëpp. Président nekk fi te man li ma xalaatoon loolu lay xalaat. Foofu dong laa mën a jàppe ne président Bassirou Diomaye def na erreur.
Mhm.
Waru leen mun a woon bàyyi di ko abal avion nankan demal fii la woon toog fii ci Mermoz, buñ ko soxlaa ne ko kaay. Te yenn ñi xam dañ koy teg ci président ba lu ko neex def, parce que xam na ne su demee kenn du ko mën a woo, loolu dañ ko war a teggi.
Mhm.
Parce que mënoo def sa tuuxi duuna gën a mat sëkk, bu ñu la waxee nga ne président de la république laa woon, kenn mënumaa woo. Ngay sàcc jël ma ne jël say mbir, jël say doom, ñuy ubbi ay société, ngay def ay prête-nom.
Loolu ak caisse noire luñ fi war a jële la.
Xam nga fii li ñu fiy wax yëpp, ku ko wax wax dëgg Yàlla kañ dina génn sa gémmiñ gi. Ndax ñoom dañoo defa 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 def te fu ñu ko wéeroon du fenn lu dul ñoo yor pouvoir bi, ñoo yor doole bi, kenn du ñu woo, kenn du ñu jàpp, parce que ñu ñoo fi ne. Am na ñu bari ñoo xam ne porté guñu plainte, dañ doon xaar pouvoir bi wadd pour ñu mën a porter plainte, am nag seen àq ak seen yelleef, parce que justice moom dañ koy am. Te bu ñu demee ba def assise bu jëm ci wàllum justice, c'est pour mën a xoolaat askan wi ñu amaat kóolute ci seen justice. Parce que justice dañu dem ba bàyyi ko.
Donc finalement ñi nekkoon ci ancien régime bi jotaguñu dugg ci seeni problème yi ñu am ak état, dañoo dugg ci problème yi ñu am ak les Sénégalais lambda.
Xam nga problème état mooy la nabu fonds force Covid 19 bi nga xam ne alalu askan bi la.
Mhm. D'accord.
Kooku bu ñu ko woowee mën nañ jàpp ne état la, te ba tey du état, parce que da nga war a rendre compte li nga xam ne joxoon nañ la ko.
Mhm.
Ñu ne OFNAC am na ay rapport yu mu génne, ñooñu ba tey kenn woowagu leen.
Mhm.
Naam, gis nga ko, garde des Sceaux nee na ñu ngi ci dossier yi.
Mhm.
Kon ñooñu bu ñu leen woowee sax mën nga jàpp comme par exemple ne lii kat état lañ nekkoon, mais du règlement de compte.
Mhm.
Xam nga lan la? Règlement seen diggante ak askan bi. Parce que ñun ñoo leen taboon def leen ñu am ay ndombo tànk.
D'accord. Mhm.
Kon ku ci nekk li nga yoroon ba nga am def sa bilan ne man kat sama budget lii la woon, lii ak lii ak lii laa ci def, épingle nañu fii, waaye man kat ay kayit, parce que na xaalis buy génn ci kayit lay dugg.
Lii ak lii laa ci def. Mhm.
Leneen looy def tam dafay am signature.
Day am traçabilité. Mhm.
Mais comme lii nag moom wax dëgg Yàlla affaire de ñaari nit la, mu ngi mel ni maak yow tey ma sàcc sa xaalis nga yóbbu ma, wala ma sàcc Pa Assane jaay ko benn bi te awul ci yoon mu yóbbu ma.
Mhm.
Kon bu ñu ko jéem a politiser, ku ñu naan bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen, nañ day jéem a xool nu ñu dajalee xaalis bi fay ko.
D'accord. Ñu fay ko. D'accord, jërëjëf, jërëjëf Adjaratou Ngoné.
Waaw, ndax li des bariwul.
Alors dañuy enchaîner ak beneen sujet boo xamante ne daanaka dafa laaleeg lu ni mel ñeel commission ad hoc bi sur le littoral.
Oui.
Le bureau du Parlement justifie l'absence des députés par la séparation des pouvoirs.
Oui, loolu la ñu wax. Guy Marius Sagna sax am na yum ci indi ci ay leeral, jàpp ni nguur gi am na possibilité ci fexe ñu soxla ci ay député ñett ñu copte leen. Commission ad hoc loo xam ne boo xam te ne dañ ko bëgg a taxawal ngir saytu ci le domaine maritime la lañ fa joxee, lu ci am ak lu ci amul, lijjanti ko.
Littoral.
Ba tey ci mbiru li ñu moom li.